من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ñëwaat ak yéen seen jotaay bii di leeral, fas yéene àndaat ak yéen ci tomb yi nga xam ne dañ koy jukkee ci téere bi nga xam ne mooy Shubuhaat wa Axta xawla al muridiya wa muassisiha, mooy njuumte yoo xam ne ak lënt yoo xam ne lenn ci ay bindkat def nañ ko ci sëriñ bi ak yoonu murid. Tom bi jàll waxoon nañ ci lenn ci wooteb sëriñ bi muy yoon wi. Ba tey dañuy continuer ci tomb yooyu rek. Kon jubluwaayu émission yi rek mooy ñi nga xam ne xëy na dégguñu làkku arab bi nga xam ne moom lañ bind téere bi, ñu mën cee jariñu. Kon tey tomb bi ñu jëlaat, ku ñu wax docteur Bouchra Dieye moo ko bind ci téereem boo xam ne mi ngi ko tuddee Juhudu Ulamaa Sénégal fi xidmati al madhab al ashari. Waaye nag indi na ci sëriñ bi ay njuumte yoo xam ne jar naa leeral, wala bokk ci yoonu murit. Bokk na ci yooyu li mu wax ne yoonu murit dafa nekk thawra, mooy révolution boo xam ne daa ñëw ngir daal changé li fi newoon ci ay turuq suufiya. Nga xam ne daal daa mel ne yoonu murit daa ñëw ngir gàkkal li fi newoon ci ay turuq suufiya. Loolu nag wax dëgg demewut noonu, day njuumte loo xam ne jar naa leeral. Loolu mi ngi ko wax ci téere boobu ci xëtu 103. Léegi nag ñu wax ne sëriñ bi moom yoonam wi yoon la boo xam ne da koo teg ci sunna, da ko teg ci sunna, waaye nekk yoon wu matale, jaamia shamila, mooy yoon woo xam ne daal daa ñëw ngir boole jullit ñi, waaye daa matale ci fànn yëpp. Moo tax sëriñ bi ci ay mbindam di xiir taalibe yi ñuy warmaal mboolem kilifa yi, mboolem kilifa yi diine yi ak fu ñu mën a nekk, waaye it nangu mboolem ak wérd wala tudd Yàlla boo xam ne bàyyikoo na ci kilifa gu mën a doon. Loolu am na firnde yu bari ci mbind sëriñ bi, te sëriñ bi noonu la yaree taalibe yi, mooy daal warmaal mbooleem nit Yàlla yi ak fu ñu mën a bàyyikoo. Te loolu day safaan ak lool li borom téere bi wax ne yoonu murid daa ñëw ngir gàkkal wala ngir tilimal yoon yi nga xam ne moo ko jiitu woon. Bu dee ci wérde yi, buñ delloo ci Masaalikul Jinaan, gis nañ sëriñ bi di wane ne mbooleem wérde yi bàyyikoo ci sëriñ yi tariixa yi lépp ca Yàlla bàyyikoo, moo xam daa bàyyikoo ci Cheikh Ahmed Tidiane wala Cheikh Abdul Xadir al Jilaani wala sax ku dul ñoom ñaar. Wane ne mboolem kilifa yooyu yëpp dañuy woo nit ñi jëmaleen ci Yàlla suñu borom ci ak njub. Teg ci ne kon yow murid bi bul xeeb kenn ci ñoom, bul weddi kenn ci ñoom. Kon wax ji day daal di leer nañ ci ne kon sëriñ bi wooteem bi daa ñëw ngir boole, waaye ñëwut ngir gàkkal li fi newoon. Ba tey mas nañ koo laaj ndax ab murid sañ naa jëfandikoo ay wird yu bàyyeekoo ci ay nit ñu baax. Mu ne leen ankay, mën naa nekk bu baax a baax. Daane mboolem wird wi nit ñu baax ñi ak seeni ñaan, digal naa leen ngeen jëfandikoo ko fu ngeen ko mën a fekk ca la ngeen ca man. Loolu mi ngi ko wax ci al majmuatu suxra, boo demee ma nga fa, mooy majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Abdou moo ko dajale woon, dajale ci waxi sëriñ bi. Kon ba tey loolu firnde la ñuy wane ne kon day weddi waxi Busra Jeey jooju. Waaye it moom sëriñ bi noonu la meloon ci bëgg mboolem jullit ñëpp, daan ci xiir taalibe yi ak foo mën a askano, foo mën a nekk, ginnaaw ab jullit nga rek warteef la ci ab taalibe mu bëgg la. Mu wax ne man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xayri rabbin yuxsinu, maanaam mboolem ñi gëm Yàlla di jëfe ndigale Yàlla yi tey rafetal samay soppe lañ. Kon kooku amut différence diggante sëriñ sàngam ak sëriñ sàngam. Waxaat it ne yaa jumlatal xalqi ishhadu li yawma fiihi yauzul mujrimuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Kon bayit wi wala bayit yi leer na ci ne kon sëriñ bi moom Képp ku nekk ab jullit daa digle ñu fonk ko, warmaal ko, waaye képp koo xam ne ab kàccoor la, nekk kuy mooy Yàlla, dañ ko war a bañ. Ngir lan? Ngir mooy Yàlla ga. Ndax nit dañ koy bëgg ngir melo wa ca moom, waaye dañ koy bañ ngir melo wa ca moom, waaye desut bañ nit ngir jëmmam wala di ko bëgg ngir jëmmam. Kon tomb bi leer na ci ne kon waxi docteur Bouchra Dieye ji wax la joo xam ne teguwut ci ay firnde yu leer. Waaw kay, kon tomb bi ci toppaat mooy tomb ñaareel bi. Ki ñu wax Muxtaar Dieye, moom it di mbokkum Bouchra Dieye mi ñu waxoon léegi, wax na ci téereem bi nga xam ne da ko tuddee Alfikru Suufi, wax na ci xëtu 84 ne daal ab sëriñ bu xasee joxe ndigal rek dañ ko war a topp, ak nu ndigal la mën a doon, ak lu mën a doon dañ ko war a topp, donte sax ndigal la amut njariñ. Loolu nag wax la joo xam ne jar naa taxaw, ndax jar nañu leeral ab sëriñ mooy lan ak la muy digle mooy lan. Ndax buñ delloo ci njàngaleem sëriñ bi moom, leeral nañu melo ab sëriñ nam war a mel ak ndigal la muy digle nees lañ ko war a jëfe wala nañ ko war a jëfandikoo. Buñ delloo ci sëriñ bi, wax na ne am murid bu dëggal daal, balaa mën a jariñu ci ab sëriñam, day jàpp ne sëriñ bi moo dox digganteem ak boroomam, nga xam ne day jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, te mu wóor ko ne sëriñ bi du ko digal lu dul lu Yàlla digle, du ko aaye lu dul lu Yàlla tere. Mu ne koo xam ne pas-pasam nii la mel, dana jariñu ci àdduna ak ci àllaaxira. Daan ne bépp sëriñ boo xam ne day digle wala mooy aaye ci lu dul ndigalul Yàlla tabaaraka wa taala ak ci yonente bi alayhi salaam, waaye day digle ci wàllu bakkanam rek ak bànneexam, nee na kooku ku sànku la, te ku ànd ak moom mu sànk la. Dégg nga, kon fii sëriñ bi leeral na xeetu sëriñ bi ñu war a jëfe ndigalam nu mu war a mel. Moo tax mu wax ne wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul. Kon ki topp Yàlla ak yonenteem mooy sëriñ bi nga xam ne lum digle dañ ko war a def. Léegi nag sëriñ boobu mooy sëriñ bu mat. Kooku nag, donte yow dalaa digal loo xam ne jàpp nga ne sax amul njariñ, da nga ko war a def. Ndax lan? Ginnaaw moom la muy digle du génn ndigalu Yàlla ak yonenteem, wala buy aaye la muy aaye du génn aaye suñu borom ak yonenteem. Kon kooku, donte xamoo la mu lay digal wala mu lay aaye, jàpp ne lu jàddu la. Dégg nga, ba tey waxaat na ne li ñuy wax ci sëriñ si ne, wala boog li ñuy wax ci sëriñ si seen diggante ak seen taalibe yi ci topp ndigal, loolu daa bokk ci buntub tarbiya. Ndax mu ne sëriñub tarbiya lépp lu muy digal ab taalibeem moo koy àggale ci Yàlla, bu fekkee sëriñ bu mat la. Moo tax mu ne képp ku la tegtal lu dul Yàlla, na nga xam ne dalay sànk, kon na nga ko moytu. Daane sëriñ si kat Yàlla dalee na wommat ngir ñu nekk ay digale, ay wasaait ci diggante taalibe yi ak sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye nag tekkiwul ne dañuy jaamu sëriñ si, dégg nga, ndax mu ne jaamu Yàlla moom Yàlla rek moo ko yeyoo. Ba tey am na feneen fu mu leerale ne ab sëriñ wala boog ndigal yi ñetti xaaj lañ: ndigal loo xam ne daa bàyyikoo ci Yàlla, ak ndigal loo xam ne daa bàyyikoo ci ko xam Yàlla, ak ndigal loo xam ne daa bàyyikoo ci ko xamul Yàlla, jéemut a xam Yàlla. Mu ne ndigal li bàyyikoo ci Yàlla moom dalay jariñ boo ko defee, bu dee tere it boo ko bàyyee dalay fegal ay lor. Ndigal lu bàyyikoo ci al-aarif billah, mooy ko xam Yàlla, dalay digal ngir boo ko defee ngeen bokk jariñu, waaye dalay aaye ngir boo ko tere, boo ko bàyyee ngeen bokk mucc. Waaye ndigal loo xam ne daa bàyyikoo ci ku xamul Yàlla, jéemut a xam Yàlla, moom dalay digal ngir jariñu moom, waaye dalay tere ngir mucc moom. Kon gis nga ne bataaxal bi leer na ci nañu ne sëriñ bi leeral na xeeti sëriñ yi am. Kon li docteur wax ne ab sëriñ bu diglee daal dañ ko war a def ak lu mën a doon, donte sax amul njariñ, loolu wax la joo xam ne ju mat a leeral la. Kon jar leeral nañ ne kon sëriñ yi du ñëpp la ñuy jëfe seen digal, waaye dafa am sëriñ yu ñu wax ne buñ melee nii lépp luñ digle loola jar naa def. Ngir lan? Seen digal day dëppook ndigalu Yàlla, waaye seen tere day dëppook tere Yàlla. Kon mën nañoo taxaw foofu rek, di delluwaat di santaat ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala Liñ fi wax lépp am njëriñ, te ñi nga xam ne ñoo tax ñuy def émission yi mooy ñi nga xam ne xëy na mënuñoo jote ci téere bi, ñu xam li ci téere bi ngir mën cee jëriñu, ndax day téere boo xam ne daa am solo lool, ndax bari na lu muy leeral loo xam ne ay yàqkat wala boog ay ñoo xam ne seen njort lu ñaaw moo tax ñuy def, dañ ko bind ci seen téere. Waaye nag téere bi Rawdu Rayaahiin moo ko dajale ngir lan leeral ci lënt yooyu ak njumte yooyu, ba histoire lu mu yàgg-yàgg ku ñëw da nga xam ne yëf yi nii la demee woon. Waaye suñ ko bàyyee noonu rek, bu ëllëgee ñi ñëw mën nañoo jàpp ne yoon bi nii la mel te fekk meloon noonu. Kon téere bi loolu mooy solo si. Koo xam ne mën ngaa lire arabe, mën nga koo jënd, da nga ci mën a jëriñu bu baax a baax. Ñu ngi santal ñëpp di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى.